Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am ay vidéo yi ñu leen bëgg a dégtal. Vidéo yi ñaari façon catégorie vidéo la. Yenn vidéo yi, ñi nga xamante ni duñu ay jullit ñoom ñoo ko def, waaye yeneen vidéo yi, ñi nga xamante ni dañuy tuddeewoo seen bopp jullit ñoom ñoo ci nekk. Léegi nag loolu liñ ci jublu mooy pour wan nit ñi, gis nga ko, ñi nga xamante ne dañuy tuddoowoo jullit, li jullit yi di def, li ñul jullit di def moom la ñuy def ba pare bëgg koo dugal ci lislaam, te loolu bokkul ci lislaam. Lislaam dafa wuuteeg lii nga xamante ni moom la ñii di tuddoowoo jullit di def. Lislaam li mu xam mooy su fekkee ne dangaa ne jullit nga, nga jébbalul sa bopp Yàlla subhaanahu wa taala, wommatul ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Te ñii li ñuy def nii, ñee nga xamante ni moom la ñuy wanewaat mooy ñu dul jullit, moom la ñuy def, donte kiñ koy defal wala ñiñ koy defal ñoo wuute rek, waaye naf say benn la. Li nga damay faral di wax ne bokkaale, bokkaale, bokkaale la. Gis nga, booy bokkaale Yàlla ak nit, wala ngay bokkaale Yàlla ak malaaka, wala ngay bokkaale Yàlla ak yonent, wala ngay bokkaale Yàlla.
Yéen turandoo Serigne Fallou yi, ñu di leen soññ bu baax nag ci reçu addiya yi ak carte de membre yi, di ñaanal Serigne Abo Mbacke ibn Cheikh Mouhamad Fadel Khadima Rasoul ak njabootu Serigne Fallou gi yëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Abo Mbacke Fallilou, xalifa Cheikh Mouhamad Fadel Khadima Rasoul, ak Serigne Fallou Mbacke Mourtala di président d'honneur turandoo Serigne Fallou yi, fédération turandoo yi ñoo am mbégte di fàttali mboolem turandoo yi Serigne Fallou yi màggalu Kazu Rajab gi. Kuy turandoo Serigne Fallilou Mbacke ibn Cheikhul Khadim te nekk ci réew mi, ñu ngi lay soññ bu baax ci reçu addiya yi ak carte de membre yi. Foo mën a nekk, mën ngaa dem ci section bu la gën a jege wala ci mbaaru Serigne Fallilou Mbacke mi nekk ci buntu kër Serigne bi jàkkaarloog jumaay Touba. Bés bu nekk ba fileeg màggal gi, secrétaire yaa nga ko. Fédération turandoo Serigne Fallou yi di yëgal mboolem jullit yi, rawatina taalibe yi, bésub Serigne Fallou bi di màggalu Kazu Rajab. Yéen turandoo Serigne Fallou yi, ñu di leen soññ bu baax nag ci reçu addiya yi ak carte de membre yi, di ñaanal Serigne Abo Mbacke ibn Cheikh Mouhamad Fadel Khadima Rasoul ak njabootu Serigne Fallou gi yëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Abo Mbacke Fallou.
Ma ne ko man de santati naa seen ab soppee Seydina Muhammad, santati naa de, santati naa Yàlla, gërëm Serigne Touba, waaye di ñaanal njabootu Serigne Amar Samb gi bu baax a baax a baax a baax. La leen seen baay ba bàyyee woon, seen maam ya bàyyee leen ko, yéen a ngi si teg seen tànk ba léegi, bàyyiwu leen si dara. Serigne Bara Samb ngi noonu, baax lool.
Moo noon dem kër Samba Kane, Yàlla dogal maanaam mu taxaw ci àll bi wéeru ci kàddu gi. Boobaak léegi ëpp na 35 at. Waaye mag ñi ci seen pastéef ak ñàkk yemale Sëñ Tuubaa ak dara, ak lu Sëñ Tuubaa laal ni muy wuuteeg lu mu laalut, mandarga moom moo feeñ fii. Moroomi kàddam yi dina fii ak dee ka def di seet nuñ def, moom kàddu gi bokku ci, ndax kàddu gi moom dañ koo garanti. Cheikh Abdou Lahad ci wéeru boobaak léegi gis nga fii côté bi dañ kenn bayitu fi, kenn bayitu fi, dañ koy màggal di ko siyaare, ko aw ci yoon yi siyaare ko. Yu demee nii nag ak lu demee nii moo met ñu baree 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 bare bare. Kàddu gi daanaka maanaam barke bi am moom gone yi naan ñoo yor téere naar yi, kenn kenn ku am barke bi kàddu gi amoo ko.
रट ले रे मनवा माँ करणी ने, माँ करणी ने, सुमिरण कर थारे सुख हो।
Waaw, jaayo suñu Aadama, na nga def waaye mbaa yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Waaw, maanaam ñii de man fi ma ko gis li ñu wax mooy dañ ni nu mu tuddati, teguk Sëñ Tuubaa la, tegam ak tegam ak tegam lañ quoi. Fii nii famille bu ci ne li nga yoroon, ñi yoroon mbubb mi ñu ngi koy génne. Kenn ku ne la nga yoroon, la nga dencoon sa kër di ko raayo yow kepp, léegi da ngaa bëgg léegi def ko marché quoi, léegi di ko génne léegi pour nit ñi, comme riir mi dafa kii te weccit waa yi génn, kenn ku ne fii da ngay génne sam kii. Waaw, génne, ñenn ñaa ngi génne mbubb yi, ñenn ñaa ngi génne nu mu tuddati, fii nii teg gi génn, xam naa laab gi moo ci des quoi, laab gi ak yooyu xeet yi yooyu quoi, ak dëggal yi xëy na après ñu jéem a xool ba xam nan la ñuy def ba génne ko, parce que fa famille bu am na famille yu bari dañ koy yore, déggoo mu naan ko maa ngi sant sama turandoo. Waaw, fii nii kii moom da ko defar pour léegi préparer wu quoi.
Lii ñii di def nii mooy di jaamu ay jinax, di leen yafal, di sàkku ci ñoom barke wala yeneen yu mel ni yooyu nga xamante ni yëfër yi moom la ñuy faral di def. Loolu jaamu leneen lu dul Yàlla la. Naka noonu tam ñi nga xamante dañuy tuddoo woo jullit, li ñuy def jaamu leneen lu dul Yàlla la. Comme lu mel ni lii nga xamante dañ koy def suñu réew, mooy lan? Jël ay mbir yoo xamante ni dañu ne sëriñ bi moom moo fi jaaroon, lu mel ni benn garab bu sëriñ bi romboon, wala garab goo xamante ni sëriñ bi dafa féexlu woon, wala toogukaay boo xamante ni sëriñ bi dafa toogoon, wala loo xamante ni ci matériel am yi la bokkoon, moo xam matériel lu fasam wala lu mu mënti doon rek, nga jël ko jàpp ne loolu dafa am barke, di ko màggal. Léeg-léeg boo amee sa soxla di ko dem foofu noonu di fa di sa soxla, wala di ko raay, wala di ko sellal. Loolu lépp Yàlla subhanahu wa taala lañ ko war a defal. Dafa am loo xamante ni doomu aadama moom moo ko jagoo, am loo xamante ni Yàlla moom moo ko jagoo. Lu mel ni màggal dara wala lu mel ni sellal dara, loolu Yàlla moom moo ko jagoo. Wala sàkku ci dara barke, Yàlla moom moo ko jagoo. Te tamit koo koy defal dafa war a fekk mu nekk loo xamante ni Yàlla moom moo ko santaane. Comme li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ne nañuy fóon xajarul aswad, nga xamante ni saxaaba yi ñoom dañ ci doon roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax nga gis nit ku dem aji Màkka di fexe di fóon xeer boobu noonu ñuy wax xajarul aswad. Kon xeer yëpp yemuñu, xeer yëpp yemuñu. Xeer boobu dafa am particularité, waaye budul boobu yeneen xeer yëpp a yem. Budul boobu rek yeneen xeer yëpp a yem. Kon soo waxee ne diw fii dafa am barke rek, kon dafa mel ni yow yaay Yàlla wala yow yaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow ndax yow yaa xam kumpa, ndax mbiru barke kumpa la. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, de leen xëdd ndax xëdd dafa am barke. Lan moo tax mu ne de leen añ ndax añ am na barke? Pourtant waxu ko de, waaye ci xëdd la ko wax. Kon nit ki ci xëdd la am droit wax ne xëdd dafa am barke. Naka noonu tamit Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax naan subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi baarakna xawla. Kon foofu noonu Yàlla moom moo fa def barke. Kon barke doo ko jékki-jékki rek di ko wax fenn ne diw dafa am barke wala fii dafa am barke wala yu demee noonu. Loolu ci ndigalu Yàlla la war a jóge wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom moo tax gis nga jullit ñi Dañoo war a dem jàngi seen diine, xam mbir yi nga xamante ni Yàlla moom moo ko jagoo ak mbir yi nga xamante ni doomu aadama moo ko jagoo. Su ko defee nga xamante ni dañuy mën a jaamu Yàlla ci lu leer naññ, bañ ko bokkaaleeg dara, parce que yii yëpp da lay dugal ci shirk, ci bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la lay dugal. Waaye nag Sénégal liñ leen xamal moom mooy mbir yi nga xamante ni moom la seen mag ñi nee nañ moom la ñu bind ak yu demee noonu, ay lu mel ni xasida ak yeneen ak yeneen mbir yi nga xamante ni jotewut ak dara ak diine, yooyu lañ leen jàngal ba ñoom loolu moom moo fees seen xol mi ngoog.
Waaw, salaamaaleykum waa groupe À son destin, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu Adama, di ko nuyu, di nuyu waa groupe bi yëpp. Waaw, mii réew de, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne say mbokk lañu di nga war a taxaw ci jéem leen a gindi, la nga ca mën nga def ko. Képp ku lay karkaral moom ñàkk xam-xam la ko teg, waaye nit ñi war nañ leen wax ni leen lii ay caaxaan la. Doomu aadama yi ñu yëkkati ba teg leen fii, lépp lii lépp yëkkati doomu aadama ba teg ko foo ko war a teg képp la. Waaw, yow ak tegu jaamur goo xam ne sooy teg gi boo demee xew yi na ca min, maanaam ca teg yi gën a xew yi ci la bokk, maanaam nga di ko raayee ka fóona ka di ci ñaan. Subhanallah, nit ñi vraiment képp kum doon, maanaam nit ñi képp ku leen gindiwut yow maanaam bëggoo leen, képp ku jéemut a taxaw ci ñu gindi ko bëggoo leen. Waaw, ñu def ko marché fii ni business boo xam ni kenn ku ne ma nga wut ab kiyam naan moom lay raay, moom maanaam ñëw leen raay, ñëw leen ñaan, ñëw leen seet. Lii jaamu xiram la, jaamu xiram la vraiment. Kenn wërta yéene say mbokk ñuy jaamu xiram, ah, kenn wërta yéene say mbokk ñuy jaamu xiram. Il faut nit ñi xam ne lii nii dañ ko war a dajji. Waaw, lu ci waaye mën a def da nga ko war a def. Ah waaye subhanallah, jaajëf waay, maa leen nuyu yéen ñëpp di leen gërëm.